Kooku mooy ñàppantaan bàjjo bi. Mami, ñàppantaan. Fexeel am sa wëñu jëkkër. Fexeel am sa wëñu jëkkër nag, buñ koy wax. Dañ lay woo téléphone nga leeralal leen ko, ndax am na loo xam ne tam kenn du ko tàllal ba mu sës. Suñ naan waa ji bu ko buux ba ci mur bi nga di ko xoos, waxatuma miiru wis ba. Waaye fexeel am wëñ rek. Te wëñ gi nag dafa am noo koy amee. Kooku moom mooy li ma la wax rek, léeg-léeg comme yëf yi day rax, léeg-léeg am na loo xam ne jarul wax ba ci kaw.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Ndax kon pour ñu jàppale day yomb.
Buñ ko waxee ci kaw sax, góor ñi laa koy jox, bu ko defee góor ñi jàpp leen.
Dee damay bañ ko jàpp jigéen ñi. Man jigéen ñi moom bëgguma kenn ku leen jàpp. Ma bi bàyyi li ngay def.
Pourtant man ñooy samay waay nag.
Ah, bàyyi li ngay def, d'accord ma ci loolu, dama koy bàyyi kon.
Bàyyi naa ko.
Voilà, léegi ñàppantaan googu tam nga cof si. Am aada di ci cof, di def ci ànd bi, tiim ko, suuroo ko. Ah, waa ji de, boo ko suuroo ànd ceeg moom, lu leen teqale dina yomb, dina jafe de. Du yomb de. Lu leen teqale yéen ñaar du yomb. Te li ñuy wax ñàppantaan la ñuy wax. Anaba rek, rangalaw, toppante rek ni xorondom. Foo aw mu aw fa, mu aw nga aw fa.
Ngeen di roñu roñu dem, roñu roñu ñëw rek.
Yow daal, yow la rek lay wax, yow la, yow la, yow la googu mel ni naar buy wer da, yow la, yow la, yow la, yow la, yow la, yow la, yow la.
Léeg-léeg nga naan ko non, damaa soxla sama bopp, mu naan la non, toogal ma ñëw.
May ma ma ñëw, mu ne la déedéet, yow la, yow la, yow la, yow la, yow la, yow la.
Mooy njàppantaan, kon ñu jàll.
Kookoy ñàppantaan bi.
Waa léegi bi nga paree ba tey, pot bu def ëttu sëy chez Linguère, waaw, numéro téléphone ba, waaw, 77 899 68 49. Non, damay
Waaw, foofu da nga am beneen ñàppantaan.
Non, damay jaay neex tey. Waa léegi njàppantaan boobu nga ne mooy lan?
Foofu da nga am beneen ñàppantaan, waaye boobu dañ ko jat, dafa bari ay mbuut yu ne ci biir. Suñu la ko joxee, danañ la wax la nga koy boolee, la nga cay teg, la nga ca war a def. Boo ko jël ci mami daal, mami dina la wax ne def ci, boo ko jotee rek defal nangam ak nangam rek. Ay te bismillah, te kooku da nga ko yor à vie.
Waaw.
Boo juumee nag ba sànni ko nag, nga ut siwaat rek. Waaye kooku da nga ko war a am every time, dafa war a nekk ci sa kaw coiffeuse, ci pot, ci butéel ba ngay diwoo. Waaw, kooku mooy ñàkkantaan pire gi ngay dégg nag.
Waa léegi.
Doo ko suuroo, doo ko def lenn lu dul def ci sa pot rek. Pot ba ngay diwoo daal nga koy dugal.
Waa léegi.
Waaw.
Bi ñu jàllee ci grain wu moringa. Nekk moringa dafa am poudre.
Dafa am poudre, kooku moom la ñuy defee tisane yi. Kooku gaaw ci wàcc jabet bi. Xam nga suukar si so tay nag ma wax la, suukar si nit di nga gis muy tële di tële di tële, mais tàmmul dem hôpital. Suukar si mooy tële, moo tax nit ñi di tële. Ñu bari suukar si li leen di tële si la bokk. Sa poudre de moringa nag danga ko war a am si sa kër. Jigéen war na ko am ndax bëgg wér gu yaram, mais góor war na ko am ndax moytu ku ko yeb. Ndax dama lay wax de, jigéen mu ngi yeb góor, dara taxul lu ñàkk ko satisfaire.
Dëgg la.
Jigéen boo ko satisfaire rek yeb na la. Maa ngi lay wax lii. Boo oyofee ci kanamam rek yeb na la. Léegi nag boo amee sa poudre de moringa, gànnaayoo ko, di ci defar sa ay tisane le soir, di ko naan. Balaa ngay tëdd def sa tisane. Jarul filtré moom, ndax fay la, du xas, du bant. Bu la neexee nga filtré bokk bu la sonalee, mais bu la sonalul bul filtré. Tibbal sa kuddu café, def ci sa tasse eau chaude, yëngal naan. Bu la neexee nga sànni ci jinjeer tuuti, yëngal naan. Bâton boo bëgg am ko.
Yaa wax lii.
Waaw, boole kaak nag baax na trop ci wàcc, régulariser sa diabète, régulariser sa tension, day filtrer sa sang, macha Allah.
Waa léegi.
Waaw.
Bii de dama ko naroon a naan sax, mais finalement dama ci am lu ma ci seet daal. Danga maa jox li ànd ak yamb lem.
Mami, tere naa la nga bàyyi, nee naa la nga bàyyi loo gis naan ka. Terew ma la naan, mami.
Ankay, bàyyi naa ko de.
Waaw, baax na, bañal bàyyi loo gisee def ko sa gémmiñ gi. Mami, di nga dajale lu bari de.
Man kay dama ko naroon a naan, pot bi de laa naroon a naan sànq.
Yàlla xam na ne dinañ la këf, mami. Loo mami, lem boobu li mu àndal dafa fort de.
May ñu ci lem bi.
Waa lem boobu, mami, day nopp. Mami, lem boobu nopp la. Gis nga li ñuy wax fellation, lem booboo ci gaaw.
Boo ci defee, boo ci tàmmee di def fellation, ma moom nga sa waay. Maa la wax ni. Te de temps en temps boo ci laalee tuuti, ndax lem bi dañ ko stériliser ba mu baax, boo ci laalee tuuti, laal ko ci aana bi, daf koy adoucir. Ba pare dafay neexal goût bi. Te day tax waa ji tam yàlla tout le temps da koy xiir ci yow. Bu la ci laalee loolu moom jeex na. Bu la ci xasee ba laal, keneen ku mu laalaat du ko yëg. Kooku maa la ko wax, même bu ngeen nekkee ñaar, ñett, ñeent ci kër gi, yow rek lay sentir.
Ah, man de dama koy dencal ñeenteel yi.
Mami, defoo dara lu baax, bu dencal dara ñeenteel, ñeenteel kenn du ko may dara.
Ñeenteel yi de laa koy jox.
Man loolu d'accord ma si ak yow. Xaaral ma ñëw jël si waat samay lem kon.
Kon daal looloo tax lem gee jóg.
Kooku rek a tax a jóg nag. Lem boobu moom, loolu rek a tax a jóg. Te nag dafa baax tam ci ulcère. Day panser ulcère lem bi. Danga koy boole ak sa jinjeer tuuti. Jinjeer boobu ngay gisoon noonu la gaawee ci ulcère. Jinjeeru poudre boobu.
Waaw, poudre jinjeer bi, waaw.
Boo ko boolee ak miel bi. Boole ak def si tuuti citron. Yëngal ko ci sa kaas. Wala ci sa benn plateau nii rek. Naan ci benn kuddu. Boo amee problème mu tout, mu dem mu wér ci saa si.
Mooy sëkkat bu chronique.
Waaw, mu wér, dafay faj mu wér.
Wuyul wuyul, Nafi Jaañ nee na dañoo sadik.
Nafi. Nekk ñu xale jigéen ñi lañ fi nekkal.
Xam nga moom ñetteel la, ma fas ko yéene jox ñeenteel yi, looloo ko naqari nii. Waa léegi.
Waaw.
Dama gis ne yow wax nga ci grain wu moringa.
Waaw, poudre de moringa.
Léegi huile moringa moom?
Huile de moringa de man noddanti sa yaramu jëkkër a ngay noonu. Noddanti ko carrément. Huile de moringa moo ci ay. Coonoy góor jeex na. Wàccee ba sangu ba pare, ba nga préparé ko ba pare. Ba yéegal ko ci lal ba. Comme ñoom léegi dañ leen di sang, dañ leen di boot ba ci kaw lal ba, yéegal leen ñu tëdd. Waaw, nga lal sa serviette, dëpp ko ci serviette bi. Defal ko ci ay massage yu baax. Defal ko ci ay massage yu baax, bu ko fekkee mu sibiru, day faj sibiru bi, da koy wéral. Bu ko fekkee benn maal bu am ci yaram bi, da koy dindi ba mu set wecc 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 wecc. Kooku mooy huile de moringa. Ba pare nag, huile de moringa dafay faj tache yaram. Bu sa yaram bi amee ay tache, nga di ko ci def, daf koy dindi ba mu set wecc wecc wecc. Plus nga koy diw, plus muy dem.
Loolu am
Kooku mooy huile de moringa bàjj bi.
Waa léegi.
Waaw.
Ndey huile baobab moom luñ ci wax?
Huile baobab nooyal yaram, dindi tache moom tam, mais nooyal yaram, nooyal yaram moo ci gaaw. Baax ci yaram, baax ci karaw. Huile de baobab moom la. Baax ci yaram, day yokk sa élasticité. Booy amee problème mu ride, commencé sa yaram bi di màgget, ba koy retouché. Dafay ñëwaat normal, day defaat xale, day étiré waat sa peau bi yépp, macha Allah. Kooku moom huile de baobab moo ko mën. Bees tax lay def sa yaram. Macha Allah.